Yoo xam ni te benn bu ci nekk damay tënk, mais juróom yooyu sax mënoon naa ko jàng benn bu ci nekk ni la gis nga xarina baa ngi nii, maanaam tegtal baa ngi nii, bi mu nee kullu lam ca génnee après mi ngi noonu. Boo demee ci alfiyatu maraqi suud ci baatu um yooyu da ci ànd sax baatu moom dafa indi baatu kullu, mu ne siixatu kullun awil jamiu wa qatala alladi lati alfuruu. Qaala fi tanqix wa hiya naxwa al ishrina siiga fa minha kullu wa hiya aqwa siyagi al umumi wa lida quddimat. Kii chara téere bi mu ni baat yooyu di tekki lépp lii labal lépp bëri na, waaye bi ci ëpp doole mooy kullu. Nee na loolu sax moo tax ñu di ko jiital toujours, parce que kullu foo ko tudd rek labal na lépp. Su labalul lépp rek am na tegtal buy ñëw buy wane ni labalul lépp. Moo tax alquran 127 kullam yooyu bay ba mën nañ ko yaraat benn par benn.
236 kullu moo nekk ci alquran.
236. Man na Peut-être mën nañu juum ci wàññi bi.
236 kullu.
Man dama tiim kaamil bi, yoruma ordinateur.
Waaw kay.
Yoruma, duggumay ci internet. Mais dama tiim kaamil bi di wàññi sama wàññi benn par benn, bu ci nekk ma delluwaat ci kutubu tafasir yi kull bi luñ ci jublu. Kon joxoon naa ko importance bu baax a baax a baax.
Doo ñëw ci sama laaj bi, parce que nag doon taaqib fi ñu ne léegi damay bañ sa taaqib bi jël sama laaj bi.
D'accord, ba tey man soo ma nee dellul rek incha allah ma daal di ñëw parce que.
Taaqib ba ma may nañ la ko, waaye damay bañ nga ñàkk a tontu sama laaj bi.
D'accord, ba tey mën na nekk. Amaat na beneen occasion bu ma jëlaatee ma ñëwaat ci yeneen i tomb.
D'accord, waaw.
Laaj bi moo nekkoon.
Atteeb ku séddale bidaa.
Atteeb ku séddale.
Man lan mooy doon atteeb ñi si def taqsim bidaa?
Waaw, yóbbu ko bidaa.
Xaraam xaraam yu demee noonu. Ndax ñooñu seen lay dana mën a dëgëree ñu sukkandikoo ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax de man sanna fi sunna, man sanna fi islam sunna hasana aw ni amatil bidaa si qawlu Omar ibn al-Khattab, tax loolu dana leen doy tegtal ci lay?
Tayib, mbooleem ñi nga gis ñuy séddale bidaa di wax bidaa mu kaffira ak mu fasiqa ak nangam nangam, fusq moom kenn du werante ni ba kenn du wax ni baax na, kufru kenn du ni baax na. Mbooleem ñi nga gis ñu di ko séddalee noonu yépp boo ko man d'accord nañ ci séddale boobu, waaye taxut mu baaxal bidaa. Amaa nag buñ ko séddalee ci ñaari xaaje te boobu mooy bi gën a siiw, bidaa xasana bidaa sayya, cësluwaay ba mooy wax ji ci mbirum Omar ba mu ne kullu bidaatin xaw ma ni'matul bidaatu haasihi. Am ñu ni ba mu waxee loolu it bidaa lugawiya ba jubluwu ko ca, parce que Omar nekkutoon kuy jàngale luga, mais Omar werante nekkut ci ni ku déggoon arab la, ku déggoon arab la, ku xamoon jëfinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi réalité bi, jëf ji ci boppam mooy lan. Omar lan lay tudde fii ba ab bidaa? Mu ni beneen riwaaye mu ne bu fekkee lii day lu nu sos la, kon lu nu sos lu baax la. Lan la ko tudde? Mooy julli ci ginnaaw imaam ci lu dul farata ci waxtu weeru koor, mbooloo mépp ñëw ñu di ko def. Loolu kon la ñuy demaat yaa mudir ñu xool ndax loolu amoon na wala déet. Ah kay, dañuy wax ah kay amoon na. Yonent bi alayhi salaatu salaam julli na, ñi ñëw topp ci ginnaawam. Lu tax mu bàyyi ko? Ngir ragal mu nekk farata. Bi Omar dikkee nag ragal googu dàqu na. Kon ci wàllu réalité rek, ci wàllu jëf bi day tekki ni kon même bu ko maanaam ibaara bi musbihib du sax lu am solo lool foofu. Li am solo mooy jëf ja. Te loolu it déggin boobu du man maa ko njëkk a indi, nekkuma di ci bees. Boroom xam-xam yi ni jiitu woon ñu bëri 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 bëri, Ibnu Rajab al Hanbali bii ñu doon wax léegi, boo demee ci mbind ma ca fa nga xam ne fa laa ko tuxalee, dégg nga, te maanaam ca Jaami al Ulum wal Hikam mi ngi wax ne wa ruwiya anhu annahu qaala in kanat hadihi bid'a fa nicmatul bid'a, axrajahu Malik. Mu ni fa innama dalika min al bid'ati lugawiya la shar'iyati. Waaw, mun njëkkumaa wax ni Omar jubluwu ca bid'a xaqiqi ci l'islam, mais définition luga ba, langage ba la ci jublu. Defe naa ni kii ca huitième siècle ca la feeñoon, boobaak léegi lee mu def juróom-ñetti qarn, maanaam 800 at. Kon bu ma bëggee tënk rek damay wax ni bid'a xasana buñ ko dee layal bay boo ñu wuti faneen fu ñu jéem a potoxlu.
Waaye du fii. Dégg nga?
Amut ci lislaam daal.
Ci l'islam. Sa mbub mii nag bid'a xasana la. Sama ka sama lii noonu. Dégg nga? Sama portable bi, ordinateur sama cheikh bi. Ci bidaa xasana yi la bokk. Min al bidaa al lugawiya lal bidaa al shar'iyya. Sew-sew bii rek lii buñ ci d'accord rek nañu wëy. Kon lépp lu nu defati te amut fii rek, wala xulafa rashidun xamuñu ko woon, parce que ci hadis boobu ñu jàngoon, parce que Irbaad ibnu Sariya saxaabi yi bu mag la, saxaabi yi bu mag la. Jublu ma ci ni yoroon na âge classe ñoom Omar ak ñoom Ousmane ak ñooñu, parce que am na ñu tuddee sigaaru saxaaba, am na ñu tuddee kubaaru saxaaba. Waaye koo xas ba dugg ci silku saxaaba rek ku mag nga, ku màgg nga. Daf ñu nettali xadis boo xam ni daf noo àtte bu baax a baax a baax. Te dama gëm ni sama cheikh bi du rafet lu mukk biddaa, parce que biddaa li ko ñaawlu dafa bëri lool lool lool. Te sax vraiment bu ñu doon jàng ñi li rot ci ñaawlu biddaa dafa mujj sax yow da nga naan man daal lépp lu may sakk sàkk ni ndax biddaa lam dir rek bay ba ma bàyyi ko fële. Lépp lu may sikki sàkk te parce que dem nañ sax ba naan la saaxibu bidaa sax boo ko rombee yow jëlal fenetul, jëlal weneen yoon. Mënoon naa lay indil salafu saalix kenn par kenn, xam ni tey lu war a mat waxtu soo ma ko mayoon ma di la wax kii wax na lii ci bonuk bidaa, kii wax na lii ci bonuk bidaa, ba mu bëri lool lool lool. Moo xam bidaa firaq ya nga ci jublu wala bidaa yi rot ci jëfinu ci biir l'islam nga ci jublu. Donc ba nga xamee ne Irbaad mi ngi wax ak taabiin yi, parce que dafa am ñoo xam dañoo dund après yonent bi alayhi salaam lu bari. Taabiin yi mooy ñi ñëw fekk saxaaba yi te fekkewuñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nga ci boole sax ba ñi nga xam ne keroog yeneen bis bi yonent bi sallallahu alayhi salaam juddoo, xaw ma faatoo ngeen baal ma, bis bi yonent bi alayhi salaam génnee àdduna keroog la ñu judd. Xam ni yonent bi bi muy faatu amaguñu lu dul ay weer, wala ñi xam ni ci même jour bi la ñu juddu yu mel noonu. Ñooñu ñoom la ñu tuddee kubaaru taabiin, ku ci mel ni Saïd ibn Musayyab ca la bokk. Léegi nag bi nga xamee ni Irbaad ibnu Saariya mi ngi nettali ñenn ci taabiin yi, mu ne leen am na bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mënoon naa jàng teg sa xadis bi ni mu dikkee yépp, mais damay njëkkalanteeg waxtu wi. Mu ne yonent bi alayhi salaam am na bis mu waar ñu, mu tàng ca waaraate ba. Léeg-léeg am benn mbokk buy bëgg a baaxe ay mbokk jullitam ci benn danger, te mbir moomee tàng, mbir moomee bon, mbir moomee ñaaw, mu waxe ko ci façon bu tàng, parce que it yu ñaaw yi fokk ñu koy tudd ngir nit ñi moytu ko. Xuzayfatu ibnul Yaman amul sikk sàkk ni daana wax naan nit ñi dañ daan yitte woo laaj yonent bi alayhi salaam yu baax yi, mais man yu bon yi ngir moytu cee tabbi, maxaafat an aqaa fii. Kon léeg-léeg benn bokk jullit waaraate ab waaraate ci mbirum bidaa, moytuloo ko nit ña parce que luy dugalaate sawara, parce que il faut que ñu bàyyi xel ni bidaa moo gën a bon foofu maasiya, parce que borom maasiya mi ngi yëg ne mi ngi def mooy yàlla, kii njaalo, kii naan sàngara, mi ngi yëg ne mi ngi def bàkkaar, kooku am na mille sens pour tuub, yàlla baal ko. Mais borom bidaa dafa jàpp ne ci lu baax la nekk, kii amagul sens pour tuub. Donc kon waaraate woowu dafa war a tàng te tegu ci njub, d'accord, tegu ci yar, mais tegu ci ay nusuus, tegu ci ay nusuus comme ni ko imam Shafii daan waxe. Moom bu ñu naan kitaab wa sunna, moom day lépp da koy tuddee nas rek, rahimahullah. Donc yonent bi alayhi salaam waaraate wu tàng jër la waaraate, te moo nu gën ñun ñëpp ëpp nu yar fuuf. Ba mu waaraate wu tàng woowale, dégg nga, Irbaat mu ni ñu ni mu ni yonent bi dafa mel ni sax waaraate wu tàggatoo la, dénkunu mu di leen di dénk. Dafa bokk keroog ca dénkaaneem ya, aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin al mahdiyin. Dégg nga, muy dem di dem ba ni wa iyaakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bidaa. Dénk naa leen sama doxalin ak doxalinu sama kuutaay yu tedd yi ñëw sama ginnaaw. Mu dem di dem ba mu ni te ngeen moytu lépp lu ñu sos, ndax lépp lu ñu sos bidaa la. Te loolu waxoon na ko ca ba muy toll cëg mën. Ndey Aïcha radiyallahu anha dina ko nettali, boo demee ca saxiixul jaami bu imaam al Buxaari ma nga fa, boo demee ci Muslim ma nga fa. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Baatu xadatha boobu moom la jëfandikoo waat fii Ca dénkaane tàggatoo ga, ca ndénkaane tàggatoo ga. Mu ne wa iyaakum wa muhdathatil umur, moytu leen yenu sos ci mbir ak jaamu Yàlla yi.
Jërëjëf.
Fa inna kulla muhdathatin, mu ne lépp lu ñu sos mu ne bid'a la. Baatu kullu bi du ma ci dellu si waat, waxoon naa leen képp ko ne kullu bi labalut lépp rek, kullu bid'a boobu dafa war a nga indi fan la indee istisna ci mujj wax ji. Beneen bi it fan la yonent bi alayhi salaam waxee lu mel noonu te labalut lii. Nekkoon naa sax doon gëstuwaat baatu kullu yi ñëw ci kutubu sunna yi, waaye dafa mujj muy tuuru di tuuru, may xoolaat xarina yi, waaye ci gàttal gisuma ca benn kullu bu dul labal lu bul ni am na xarina buy ñëw buy wane ni kullu bi labalut lépp.
Jërëjëf.
Kon donc mu diir ci tënkub sa laaj bi.
Waaw.
Bid'a xasana boobu nga ma wax léegi, man boo ma nee lan mooy sa kàddu ci ñi layoon ni man sanna sunna xasana ak ci waxu Omar ni'matul bid'atu hazihi, damaa jàpp ne dañ koy laaj ci ñi d'accord ni ni'matul bid'a hazihi boobu. Omar sharia la ci jublu.
Non, man laajuma loolu. Dama laaj na la maa hukmu taqsimul bidaa.
Waa taqsim boobu.
Man hukm ba laa soxla woon na la ndax dana wér ci ñooñu.
Waaw, xukmu bi taqsim bi moo saxut.
Waaw kay, loolu laa bëggoon a xam rek sa position.
Ba xukmu bi di sax.
Voilà, jeex na.
Bu taqsim bi saxut, xukmu bi du sax. Ña ko saxal damaa jàpp ne njuumte la wala sabqu lisaan la yu mel noonu.
Bu ko yow sa position laa bëggoon a xam, ña ko saxal danañ joxe seen position, jeex na. Jërëjëf Cheikh Mansour Samb. Mansour, bu ñu la déggee dellusiwaat nga beneen yoon ne laysa fil islam bidaa asana, l'islam sunna su rafet amu ci, kon bidaa bu rafet amu ci, bidaa moom bidaa bu ñaaw lay tegtale bu fekkee dégg nañ la. Dellusi nga leeñal la leeralaat Ibnu Rajab boobu nga doon wax ni bokkut ak Ibnu Rajab bi Cheikh Abdoul Ahad doon wax, nga wane ne même taarifu Cheikh Imamu Shafii dellusiwaat nga ci insisté ci bidaa a mazmuma ak bidaa a maamul, bidaa boo xam ne dañ ko ŋàññi ak bidaa buñ gërëm buñ sant. Leeralal nga nag ne dellusi insisté bu baax ci kullu yi, ne kullu du jariñ ne dafay labal ñëpp. Na nga gëstu nga ko ci alquran fekk fa defe naa ne 127 kullu, juróom-ñaari kullu nga ca gis yoo xam ne ñoom rek lañ ca settewut, ñoo cay labal, ñoo ca labalut.
Mën na ko ëpp, mais loolu laa wàññi.
Waaw, dama ne li nga tudd laa wax, nga ne juróom-ñaar nga ca gis yoo xam ne ñoo ca labalut, mais ci des yëpp dañoo labal, kon doo d'accord ci loolu.
Te la ko labal am na tegtal.
Waaw, nga feeñal ñu wan ñeneen ñi ba dem nga ci alfiyatul maraqi, loola nga fekk nga ñëw nag ci ne amatul bidaa xaas yi bi Omar ibn al-Khattab waxoon, insisté at ci beneen yoon ne Omar bidaa luxawiyya la doon wax, waxutoon bidaa boo xam ne bidaa diine la bu jëm ci loolu. Nga andil ñi ba tey ne boo ñëwee ci lenn ci taabiina yi Arab ibnu Zayar, insisté nga ci ay waxam bu baax a baax, mais suñ la déggee ci axiran question bi li nga ko tontu mooy atte ukkumu bidaa asana amut, kenn mënu ko layal, ñi ko taqsim it taqsim ba baaxul, tax loolu duwul lu am, lu am ba kay la ñuy d'accord ne taqsim ba wér na, waaye comme amut duñ te d'accord. Tey Cheikh Abdoul Ahad, ma dikk ci yow gannaaw boo dégloo mbokk mi Cheikh Mansour, lan mooy atteeb ñi taqsim bidaa yóbbu ko ci bidaa asana ak bidaa sayyiha? Ndax ñooñu dana doy seen tegtal ñu layoo li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne man sanna fil islam sunna asana, wala ñu tegtaloo li Omar ibn al-Khattab waxoon ne ni amatul bidaa asi? Abdoul Ahad.
Waaw, lu aju ci séddale bidaa tegtaloo ci aay yooyu ñeneen bidaa am na xasana ak sayyi'a, ñoom dañu tegtaloo fa sax fu gën a kawe foofu.
ak sayyiha.
Dañu tegtaloo awalan ci alquran ci wane ni bidaa xasana am na, bidaa bu Yàlla gërëm am na ci diine. Loolu mooy Yàlla wax na ci suratul Hadid ne wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu rafatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama ra'awha xaqa riayatiha. Mu tekki ne fa atayna alladina amanu minhum ajrahum. E xam nga alquran la lii, te aaya bi dafa leer nañ. Yàlla nee na ña topp Isa, man Yàlla def naa ci seen xol ak ñeewent akuk yërmande. Am na ñu ne foofa la wax ji daanoo. Mu tàmbalewaat wa rahbaniyatan. Am na ñu ne def naa ci seen xol tamit sopp ak rahbaniya, sopp ak rahbaniya goo xam ni ibtadauha, ñoom ñoo ko sos. Maa katabnaaha alayhim, man Yàlla farataalu ma ko woon ci ñoom ca ba ma yónnee Isa ci ñoom, farataalu ma ko. Waaye nag Ci ni istisna bi munqati la illa ibtigaa ridwanillah, ñoom ñoo ko engagé wu, ñoo ko nisar ngir sàkkoo ci ngërëmal Yàlla, ñoo ko nisar ngir sàkkoo ci ngërëmal Yàlla. Waaye nag fama raawha xaqa riayatiha, ca ñooñu ko sos am na ci ñoo xam ni sàmmuñu ko nañ ko war a sàmme ala qawl. Am nañu ne ca ña ñëw ci ginnaawu ña ko sos sàmmuñu ko nañu ko war a sàmme. Am nañu ne buur ya leen yilifoon ca jamono yooya sàmmuñu ko nañ ko war a sàmme. Yàlla nee na nag fa atayna alladina amanu minhum ajrahum, ña gëm bidaa bu rafet boobu ñu sosoon engagé ko seen bopp, ma fay leen yool wa. Kon kooku dalil la boo xam ni bu ñu woñaarul aaya bi, ndax mantuq la, lu leer naññ la. Imaamul mufassirin bi duni bi ittifaaqil ulama, ndax bu ñu nee ban tafsir moo gën a wér ci tafsir, comme ni ko Ibnu Taymiya waxe, comme ni ko Ibnul Qayyim waxe, comme ni ko ulama u salafu saalih salaf yëpp waxee, tafsir bi mag ci jamono ji ñuy dund nii mooy tafsir Ibnu Jarir at-Tabari. Amul tafsir bu ko mag ci àdduna tey. Waxuma ne amul ñu ko jëkk tafsir, waaye tafsir bu am bu ñu mool Ibnu Jarir a ci mag. Moom Ibnu Jarir ba muy firi aaya ba nee na wa awla al aqwaali fi dalika bi sixati, ci firi aaya ba, an yuqaala inna alladina wasafahum allahu bi annahum lam yarcawi rahbaniyata xaqa riayatiha baadu altawaifi allati ibtadaatha, wa dalika anna allaha jalla thanaauhu axbara annahu ata alladina amanu minhum ajrahum, qaala fa dalla bidalika ala anna minhum man qad racaaha xaqa riayatiha, fa law lam yakun minhum man kaana kadalik lam yakun mustaxiqa al ajri alladi qaala jalla thanaauhu fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum. Mu teg ci ni maa ngi ñëw ci firi bi, fa aatayna alladina minhum amanu minhum ajrahum, yaqulu taala dikruhu fa aatayna alladina amanu billahi wa rusulihi min haulai alladina ibtada'u rahbaniya thawabahum ala ibtigaihim ridwan allah wa imanihim bihi wa bi rasulihi fi l axira. Moom Ibnu Jarir nee na mi ngi faatu 310 ci gàddaay yonent bi. Nee na tafsiram moo mag ci tafsir yi am ci àdduna fi mu toll nii. Moom nee na wa awla li gën a yell ci firinu aaya ba, la ca gën a yell ca wér mooy ñu ne ñooña Yàlla melal ne sàmmuñu rëhbaaniya, mooy ak dogu ci jaamu Yàlla googa ñu sosoon. Ña Yàlla melal foofu ne sàmmuñu ko dëggi-dëggi sàmm ko, mooy ñenn ca ña ko sos. Mooy comme ni ma ko waxee sànq, ñooña ko sos am na ci ñenn ñoo xam ne mujjewuñu continuer ci seeni engagement. Rahbaaniya mooy ñàkk takk jabar. Beneen bi mooy siyaaxa, di dox ci àll bi di jaamu Yàlla ngir daw ak sa diine, ak tabattul, yooya la ñu sosoon. Ci suñu diine lislaam nag ñëw na am bu mu ci man suuxal, mooy ñàkk a takk jabar. Waaye yi ci des yépp lislaam ñëw na saxal ko, mooy dogu nekk ca àll ba, comme ni mu ñëwee ci xadis Abi Dhar al-Ghifari. Jamono dina ñëw la gën ci dundu nit ki mooy mu am ay gàttam yoo xam ne day daw ak ñoom, nekk ca kaw gorot ya, nekk ca kaw montagne ya, dogu fa, bàyyi nit ñi nekk fa di jaamu Yàlla tal boppam. Kon rahbaaniya googu li wér, comme ni ko Ibnu Jarir waxee ak mbooleem mufassirun yu jëkk ya, ñëpp d'accord nañu ni fii Yàlla ŋàññiwu leen ŋàññi gu dog, waaye dafa ŋàññi ñi nga xam ni rahbaaniya googu ñu sosoon sàmmuñu ko. Ña ko sàmmul la ŋàññi, waaye ŋàññul ña ko sos. Bu leen ŋàññi woon du wax ni fa atayna alladina amanu minhum ajrahum. Minhum ja mooy ñan? Ndax ca lan lay dellu? Damir ja ca lan lay dellu? Ci almadkuruna qablahu, ñañu tuddoon ca la damir ja di dellu. Fa atayna alladina amanu minhum ay min alladina ibtada'u arrahbaniya, ma fay leen yool. Waaye ña nga xam ni sàmmuñu la ñu sosoon, Yàlla nee na ñooñu ay faasiq la. Kon loolu foofa la dalil mënut a kawe loolu. Borom xam-xam yi nag, Ibnu Kathir kese moo ñëw ne Yàlla da leen ŋàññi ci ñaari, macha allah, imam min aimmatil mufassirin. Waaye moom nee na Yàlla ŋàññ da leen ŋàññi ci ñaari anam, mooy ci anamu sos ga ñu sos rahbaaniya ga ak ci anamu ñàkk ga ñàkk sàmm ga. Mais aaya bi tegtalewul loolu ala kulli xaal, maa jalalatihi wa ilmihi wa kawni tafsirihi min a'zami tafasir. Ànd ak loolu yëpp, xam-xamam ak tafsiram, poids ak valeur bi mu am. Waaye nag bu dee Yàlla ci arab lay waxe, bi lisaanin arabiyin mubin, aaya ba moom ndax gis nañ ci ab ŋàññi ci sos ga? Aaya ba amul ŋàññi ci sos, waaye la mu leen ŋàññe mooy ñàkk a tënku ca.
Nga dem nag léegi ci xadiisu Abu Umaamata al Bahili, moom nee na pour firiwaat aaya bi ak firiwaat xadis ba, ndax moom xadisam bi waxam ji Abu Umaama saaba yonent bi la, dafa firi aaya bi, firi ni'matul bidaatu haadihi. Moom nee na ahdastum qiyaama ramadan wa lam yuktab alaykum, innama kutiba alaykum alsiyaam fa duumu ala alqiyaami id faaltumuhu wala tatrukuhu, fa inna naasan min bani israila ibtada'u bid'an lam yaktubha allahu alayhim ibtagaw biha ridwan allah fama ra'awha xaqa riayatiha fa aabahum allahu bi tarkiha fa qaala wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama ra'awha xaqa riaya. Xanaa lii de leer na, xanaa firi na aaya ba firin bu reer te ab saxaabi la, xanaa firi na ni'matul bidaatu haadihi te ab saxaabi la. Moom Abu Umaama nee na da doon wax ak nit ñi ne leen yéen de yéen a ngi nii sos ngeen xiyaamu Ramadan, mooy naafilay weeru koor, te Yàlla farataalu ko woon ci yéen. La mu farataal ci yéen mooy woor rek. Kon comme sos ngeen naafila gi, kon sax leen ci, comme sos ngeen ko sax leen ci, bu leen ko bàyyeeti de. Ndax amoon na ci banu Israël ñoo xam ne dañ fa amoon ay bidaa yu ñu sosoon yu Yàlla farataalul ci ñoom. La ñu ca sàkk woon mooy ngërëmal Yàlla, waaye mujjewuñ ko sàmm nañ ko war a sàmme. Yàlla ayibal leen ngir ñàkk a sàmm ga. Moo tax mu ne wa rahbaaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Xanaa lii leer na ci firi aaya ba. Beneen bi mooy taxsis gi mu wax ne kullu yi dafay taxsis toujours buy ñëw. Taxsis dafa am ñaari façon, dafa am at taxsis al muttasil ak at taxsis al munfasil. Al muxassis al muttasil, taxsis googu dana ñëw bil istisna. Istisna settee dana taxsis.
Taxsis mooy lan ak jagle?
Mooy ñu indi la loo xam ne dafa généraliser ab àtte ba pare am luñ ci seppi. Seppi googu yenn yi dana taq ak ndigal la, waaye yenn yi seppi gi dana am gi dana ñëw ci aaya bii la ko taxsis la si la ko seppi ñëw ci beneen aaya, ci beneen saar sax dafay ñëw. Yenn saa yi taxsis sax dana doon bil aqli, taxsis dana ñëw bil aqli, xel danay settee. Kon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni kullu muhdathatin bidaa, taxsis ba taxsis munfasil moo ca ñëw, mooy man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ma laysa minhu, ku ci sos lu ci bokkul, ndax doon na doy rek man ahdatha fi amrina hada shay'an fa huwa radd. Xanaa loolu moo gën a jotale, xanaa bu doon itlaax la ci bëgg, ku sos ci mbir mi suñu mbir mi dara danañ la ko delloo.
Kon hadis bi moom dafa dikk di firndeel ne kon ku ci sos lu ci bokk,
waaye dafa ne sos lu ci bokkul, sos lu ci bokkul la wax. Léegi ñu dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doon waxal ñan la doon waxal foofu? Ay saxaabaam ñoo ci jëkk. Xanaa ca ñamu doon waxal ay saxaabaam ñoo ci jëkk. Léegi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yooyu ñu xool nan la ñu dégge woon man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, ak nan la ñu dégge woon kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. E boo xoolee Bilaal ci misaal, ñu joxe ci ay misaal, bu ñu nee yonent bi tere gaak ndigal la bu tàmbalee ca ñamu jamonoonteel la tàmbalee, rogalaat ñëw ci ñun ba keroog àdduna di tukki. Te ñooñu la doon waxal, ñooñoo xamoon, ñooñu gën a dégg langage yonent bi, ñooñu gën a dégg waxinu yonent bi, ñooñu gën a dégg la ëmb xaal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxe, ndax dañoo fekke lépp ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu waxee loolu yépp, mas na toog, mas na ñëw ne Bilaal, comme ni ko Buxaari Muslim solo, ne ko yow Bilaal, dafa julli fajar ba pare ne ko yaa Bilaal haddithni bi arja amalin amiltahu fi l islam, wax ma lan mooy jëf ja nga jëf te gën a am ci jëf jooja yaakaar ci lislaam, ndax saa yu ma demee aljana dégg sa dukkati dàll ca aljana. Bilaal ne ko maa amiltu amalan arja indi anni lam atatahar tuhuran qat fi saatin min leylin aw nahar illa sallaytu bi dalika tahur ma kutiba li. Bilaal ne ko li ma gën a yaakaar de mooy musuma jëf jenn jëf, musuma laab, musuma jàpp, yaa xam heure bu mu mën a doon guddi ak bëccëg, lu dul ni julli naa ca njàpp loolu. Mais loolu yonent bi ko ci jox ndigal. Te yonent bi ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, dafa xam ni julli min hada al amr ak noo mën a jullee tamit, maadaama yaa ngi tënku ci julli. Kon Bilaal na mu déggee ak ni ñuy déggee ñun du benn. Gis na ni moom mu def jëf jooju te tàgguwu ci yonent bi, def ko lu yàgg ba yonent bi laaj ko, mu ne ko lii de tax ma koy def, lii daal mooy jëf ji nga xam ni maa ngi koy def toujours. Yonent bi ne kon looloo tax kay saa yu ma demee àjjana dégg ngay dox sama gannaaw, ndax loolu du sos.
Sos na ko, yonent bi yëgu ko. Bu tee ne woon ne kenn warta sos, kullu muhdasatin bid'a wa dalaala, kon dana sos loolu te yonent bi du ko yëg te tàggul yonent bi.
Te boobu Bilaal jàng na addis boobu.
Bu baax sax. Loolu benn la. Ibn Hajar teg ci hadis bi ne yustafaadu minhu jawaazu lijtihaadi fi tawqiti al ibada laa li anna bilalan tawassala ila ma dakarahu bil istinbaat fa sawabahu rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Ci Fathul Baari nee na kon hadisu Bilaal bi de li ñu ci mën a déggee mooy ne ndekete nit ki mën na def ay ijtihaadi boppam pour ut heure jaamu Yàlla boo xam ni amu ca dalil ci jamono yonent bi fi tawqiitil ibada, ndax Bilaal loola mu def tàgguwu ca yonent bi, yëgalu ko ko, nekk ci ab diir yonent bi doog koo yëg, ba ko yonent bi laajee ci la ko wax. Kon ñoom ni ñuy dégg ñu nag ñoom nañuy dégg du benn, ndax bu déggee woon kullu muhdasatin ne mutlaq la laa yajuuz aslan bidaa xasana amul, kon du def loolu. Beneen bi xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo jële ko ci Rifaat bnu Rafi, nee na kunna nusalli wara annabi sallallahu alayhi wasallam falamma rafaa ra'sahu min arrak'ati qaala sami'a allahu liman hamida qaala rajulun waraahu rabbana wa laka alhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih falamma insarafa qaala man almutakallim qaala ana qaala ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha. Buxaari solo na jële ci Rifaat bnu Rafi, nee na daan mas nañu di julli ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi Yonent bi yëkkatee boppam ceru kooga ne sami allahu liman hamida, am góor gu ne ci ginnaawam rabbana walaka alhamdu, te foofu lañ daan yem, mu dolli ci hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii. Bi Yonent bi pare julli ne ku doon wax sànq, waa ji ne ko man, mu ne ko wax ji nga wax am na solo, ndax gis naa fanweeri malaaka ak lu teg ñuy jëkkante wax ji, kan moo koy ciy bind ci ñoom. Bu fekkoon ñoom dañ jàpp ni kulla muhdathatin bid'a bi duuni istisna, déggewuñu ci li leen yonent bi xamal ne bid'a xasana am na, bu doon déggewuñu woon noonu, kon kii du sañ a wax ci julli ak julli na mu màgge, du ci sañ a wax loo xam ne amu ci ndigal jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ñëw na ci saxiixu Muslim an Ibni Umar radiyallahu anhu qaala baynama nahnu nusalli maa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam id qaala rajulun min alqawmi allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man alqaa'ili kalimata kada wa kada qaala rajulun min alqawmi ana ya rasulallah qaala ajibtu laka futihat laha abwaabu sama qaala Ibnu Umar fama taraktuhunna mundu sami'tu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu dalik. Doon nañu julli ci Muslim moo ko solo, Ibnu Omar neen doon nañu julli ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jekki-jekki am genn góor gu ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku wax baat yooyu léegi bi mu paree am ku ne ko man la de yow yonent Yàlla bi, mu ne ko yéem, mu ne ko yéemu naa ci baat bii nga wax, zikr bii nga def yéemu naa ci, ndax bunti asamaan dañ koo ubbi ngir yéegal ci baat yi nga wax. Bu fekkoon ñoom dañoo dégg ni waruñu wax lu dul luñ leen wax loo, kon kàddu yi duñ ko wax.
Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sané. Abdoul Ahad, bu ñu la déggee mooy wane nga ne kon ñi def taqsim bat bida séddali ko tegtaloo ci hadiisu yonent Yàlla Muhammad ak waxi Omar, ne nga am na lu gën a kawe loolu. Am na ñu ñëw tegtaloo ci alquranul karim, te tegtal boobu ñu tegtaloo ay borom xam-xam yu bari naw nañ loola, nangul leen ko. Tudd nga ci imaamul mufassirin muy Ibnu Jarir at-Tabari, ba ne boole mufassirun yi d'accord nañu Ibnu Jarir ca nam waxee ba mu des Ibnu Kasir Ak ñi ñëw ci gannaaw.
ak ñi ñëw ci ginnaaw. Ak ñenn ci ñi ñëw ci ginnaaw.
Ak ñenn ci ñi ñëw ci gannaaw. Tuddal nga ñu ne Abu Umam al-Bailiya dikkoon na teqantal tafsir boobu ak d'accordam, gisi na lu ñu war a def la. Wane sax ne budul loolu tegtal bi mooy sos nañ xiyaamu Ramadan. Tuddal nga ñu ne taxsiis bi Cheikh Mansour doon wax, taxsiis muy accepté wala jagle dafa am ñaar, doonul ne ni mu ko jàppee noonu la, dafa am ñaar. Nga indi ci loolu, indil ñi Bilaal bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déggee ay tànkam di fëgg ci biir aljanna, mu laaj ko lan ngay def, mu wan ko ne ko saa yu ma jàppee bala maa def dara danaa julli ñaari rakka, te loola yonent bi joxu ko ci woon digal, kon lu mu sosoon la te yonent bi nangul ko loola. Nga tuddal ñi Ibnu Jarir lam indi moom it Ibnu Hajar kon lam wax ci mbiri Bilaal ci addis booba. Tuddal ñi imaamul Buxaari, tuddal ñi ne góor gi nga xam ne moom la yonent bi doon julli ci sami allahu liman amidu, moom mu yokkoon ca hamdan tayyiban kasiran mubarakan fi, te yonent bi laajte ko ak malaaka yi doon jëkkalante pour jël luñ mel, te waxut ko ne ko bidaa la, mu nangu ci ak loola, kon lu rafet la am na ci. Nga andil ñi it ki doon wax subhaanallahi boobu, kon mel na ni andi nga ay tegtal yu bëri ci yoo xam ne nit ñooñu def nañ ko, ñu nangul leen ko, te waxuñ ne kon bidaa asana amul ci lislaam. Kon buñ la déggee bidaa asana boobu am na tegtal bi it am na ci alquran ak ci sunna. Tey Oustaz Mansour Samb, ma del siyaat ci yow. Ñu ñëw ci beneen laaj. Xam naa jombut dana nga am looy taqib, mais bul fàtte sama laaj bi, dama lay laaj nga bàyyi fi li ma la laaj ne ci tax.
Incha allah ma noté ko.
Bon, Mansour, maa ngi ñëwaat ci beneen laaj. Am na ci bindkat yi ñu wax ne bokk na ci bidaa qiraatul quran kaamilan fi tarawi. Ñu ne bidaa ngi nii boo xam ne nit ñi dañ koy def, jël alquran di ko jàng, fexe wàcce alquran ji ci weeru koor ci nawafil. Ndax ñu ne lu tax ñu ne bidaa la? Li anna nabi lam yafal salika, ñu ne yonentu defu woon ko. Ndax lii lu wér la? Bu fekkee lu wér la, yow noo koy tuddee? Ban bidaa nga koy jox?
Tey bale booba nga baal ma, xam naa suuraale nga ko sax ci taxsiis ak istisna yépp bu mu ci mënti doon, lu ñëw ni lépp ba pare am yu muy jukkat ak illaa nga jëfandikoo, ñëw na ci fii ñëwaatu fa. Gisaguma ba léegi suma doomu ndey, suma xarit, fu mu dàqee wax jooju nga xam ni indi naa ko. Wa rahbaaniyatan ibtada'uha, ñoom ñoo ko sos, waaye lañ ci jublu mooy wut ci ngërëmuk sunu borom subhanahu wa taala. Awalan, charu man qablana laysa charuna. Ña jiitu lañu leen shari'al, ñu doon ko jaamoo Yàlla, feek ñun yoona luñ ko ci nun dun ni ñooñu dañ koy jaamoo Yàlla rek, parce que ni ñuy jullee bokkut ak ñañ na nitu Isa doon jullee, nanuy woore bokkut ak ñoom nañu doon woore. Dégg nga? Donc ñoom du lépp lu nu def rek ñun day valable ci ñun. Muy benn. Ba beneen ba Alquran waxee ni wa rahbaaniyatan ibtada'uha, ak jaamu Yàlla gu nu sosal seen bopp, da caa tegaat ni sàmmante wuñu ak moom. Isa ibnu Maryama alayhi salaam, ndax li yonent bi alayhi salaam doon moytuloo aw xeetam ci sos sama ginnaaw, ndax dikk na ci ay waxam? Benn. Ñaareel ba, ñoom bañ ko sosee seen ginnaaw sàmmante wuñu dëgg-dëgg ak moom. Ñàkk takk jabar jaag yu mel noonu, sàmmante wuñu ak moom la ñu sosal seen bopp. Moo tax mu ne fama raawha xaqa riayatiha. Moo taxit boo dikkee, boo génnee foofu yépp nga ñëw ci sunu umma, lépp lu ñu sos ginnaaw yonent bi alayhi salaam duñ ko sàmm nan ko war a sàmmee, te dana metti lool. Ndax lan? Ak cànkaate la, dañ ciy sonn te doo ci am ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala, ndax cànkaate la. Loolu laay dolli ci comme ak leeral ci mbir moomu. Te it ñu bàyyi xel ni Isa ibnu Maryama ak nubuwa, maanaam du moo jeexal ràngug yonent yi. Isa du moo yonent ba mujj, ab yonent dafa ñëwaat gannaawam, muy xaatimu nabiin wa imaamil mursalin. Kon donc la nga xam ni tey aw nitam def nanu ko ca la nga xam ne alquran sax nee na sàmmante wuñu ak moom, muy jëmmi sos ga, ñun duñu sukkandikoo ci ni Isa sos nañ ci ginnaawam rek, kon sos ci ginnaaw Isa baax na. Foofu tamit nga ngeen baal ma, waaye du mooy tegtaluwaay. Bidaa moom la ca ñu jiitu waxoon rek, borom talbiisu iblis, mbokk mi junj na ko léegi, mi ngi doon wax naan bidaa moom benn baaxu ci, même bu ko nit ñi gisoon ni baax na, même bu nu gisoon ni baax na, du lu baax. Wa in raaha naasu xasanatan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teyit ñu bàyyi xel ni li yonent bi alayhi salaam indi doy na sëkk, waruñoo soxlawaat leneen lu ñuy sos. Amaan na xëy na la Isa indi woon moom doyu leen sëkk, waaye noonu li yonent bi alayhi salaam indi woon, damaa jàpp ne ab jullit doo ko war a doyloo sëkk wulis muy sosaat la neen, ndax benn da ngay jàpp ne yaa ko gën a muus wala yaa ko gën a xam. Bilal ci ñaari rakkaa yooyu, mais Bilal ba muy def ci jamono yonent bi la, yonent bi alayhi salaam loolu sos amul, ndax lépp loo def ci lu baax yonent bi ni la baax na rek, lu baax la. Loolu la ñuy tuddee as sunna taqririya. Ala mbokk mi indi na ci misaal yu bari, ma dollil ko ci nodd. Yonent bi xëyul rek ñëw ni teg si nodd mi ngi nii, mais Abdullah ibn Zayd moo tëdd, sunu borom feeñu ko am lu mu ko wat, mu ñëw nettali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu saxal ko ci. Ndax dañ naan kon loolu kon bidaa la. Ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam bidaa mënul am, waaye nag bi nga xamee ne wax yu gi.
Ndax mën naa la laaj foofu?
Bismillah.
Ci jamono yonent bi bidaa amutoon foofu, kon laysatil bidaa hasana, hadis boobu ñu ko doon wax.
Loolu daf leen koy wax ndax ñoom dañoo war a jotal ñiy ñëw ci ginnaawam, dañoo war a jotal ñi ñëw ci ginnaaw, mu di leen koy moytul, parce que li lay xamal loolu mooy ci mujj dundam la ko doon wax. Mbir mi sax Am na, xam naa sab xulisaan lay doon, parce que bi nga laajee sëriñ bi ni ko lii ak lële lu jiitu, mu ni waxu Bilaal bi, maanaam mu ni bi yenent bi di wax naan kullu bid'atin dalaala moo jiitu. Non, non, jiitu wut. Xanaa dañoo fàtte ni loolu yenent bi ci ndénkaaneem yi mujj la.
Kullu bid'atin dalaala.
Wax na ko ca xijjatul wadaa, ajug tàggatoo ga, ba mu ñibbisee ca déwén sa, ca rabiul awwal, ca la génn àdduna.
Kon maanaam kullu bid'atin dalaala boobu bu ma la Yooyu fokk doon wax pour ñu jotal ko ñuy mujjee Mais ñee ñoom engagé wu leen.
Ca yem mujjee wax la bokk. ñu jotal ko ñuy ñëw. Ñoom pour ñoom ñu jotal ko, waaye du ñoom ñooy sos. Jamono yonent bi alayhi salaam, lépp lu ñu def te du noonu, da leen di wax ni du nii.
Tey.
Lépp lu ñu def mu bàyyi leen ca, mais xanaa dañoo fàtte sunna taqririya. Lépp lu ñu def mu bàyyi leen ci, loolu du bidaa, sunna taqririya lay doon.
Ñëwal ci sama laaj.
Ba muy wax li ñëw ci ginnaawam moo tax muy wax.
Càmbeen bi fi nekk tey de.
Donc Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo demee ci xajjatul wadaa, nañ ko yëraat: wa iyaakum wa muhdathatil umuuri, inna kulla muhdathatin bidaa. Loolu d'accord, waxoon daana ko wax ci ay xutubaam, waaye dafa bokk ci la mujjee wax ci ay xutbaam. Mais li ma ci yitteel mooy ca wax ju mujj ja moo ma ci yitteel. Aw ma sikk sàkk ni daana ko wax, di ko moytandiku lool, mais dafa bokk ci la mujjee dénkaane xijjatul wadaa.
Mais jamono ba mu koy wax bu njëkk, pour ñaan la woon?
Boobu it pour saxaaba yi, ndax moom xamutoon kañ lay génn àdduna. Yonent bi xamutoon kañ lay génn àdduna. Moo tax bi mu demee nag, parce que man mii xawma kañ lay génn àdduna, xawma ndax dinaa fi toog ba béjjaawam déet, amaguma béjjaaw.
Am nga ko koy moom.
Amaguma ko, yow nag amagum nga ko, sama cheikh bi am na ko. Mais war na may di dénkaane. Lan moo tax mu ni dee leen dénkaane moom yonent bi alayhi salaam? Dee leen, benn jullit warta toog ñaari guddi nangam te renouvelé wul dénkaane.
Ñëwal ci sama laaj bi, càmbeen bi, ñëwal ci sama laaj.
Donc kon xamutoon kañ lay génn àdduna. Comme que xamu ko nag, muy dénkaane. Loolu it bokk ci dénkaanam yëm mujjee dénkaane moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi alayhi salaam, la ñu jëf ci kanamam mu saxal ca loolu, kenn du ko tudde bidaa, sunna taqririya la.
Tey ñëwal ci sama laaj bi.
Ci wàllu sa laaj bi, donte lee sax léeg xam naa li ma ci doon taaqid, mais al ishaara takfi li man aqal. Naa xam ngeen li ma bëgg a indi. Xatmul Quran ci naafila koor, naafila kaamil bi yëpp, wax yi bari na ci, ndax yonent bi def na ko. Man damay saxal ni ci loo xam ne am naa ci tegtal yu leer, te nga baal ma sax, même ci tafsiru Tabari ak Ibnu Kasir rek nangam sàngam.
Waaw, ñëwal ba pare, ñëwal ba pare, ñëwal ba pare.
D'accord. Alquranul karim, yonent bi alayhi salaam ci weeru koor naafila na ci lu ëpp kaamil, waaye du ne kaamil bi yëpp la jël naafila ko. Tegtal wax jooju. Am na aaya yoo xam ni wàcc nañu, maanaam weeru koor dikk na fekk alquran jeexagut, ginnaaw gi am aayaat yu wàcc balaa weeru koor dikkaat. Leer na. Kon bi alquran di jeex, weeru koor egseegut. Loolu wér na, loolu mooy li wér. Kon yonent bi alayhi salaam nekkul ne mushaf bi lay jël yépp, mais naafilaana lu ëpp mushaf bi. Ñëwal. Mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis Xudayfatu ibnul Yamaan radiyallahu anhu, qaraa sallallahu alayhi wa sallam fi rak'atin waxida albaqara, summa nisa, summa Ali Imran, wa kaana yaqra'uha mutarassilan mutamahilan. Wa fi riwayatin uxra kaanat qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam taxtalifu qisaran wa tuulan, fa kaana taaratan yaqra'u fi kulli rak'atin qadra yaa ayyuhal muzammil wa 20 aaya, wa taara 50 aaya, wa kaana yaqulu: man salla fi laylatin bi 100 aaya lam yuktab min alghafilin, wa fi hadisin axar bi 200 aaya fa innahu yuktabu min alqanitin almuxlisin. Wa qaraa sallallahu alayhi wa sallam fi laylatin wa huwa marid as-sab'a tiwaala, wa hiya suratu Baqara, Ali Imran, Nisa, Maida, An'am, Laaraf, Tawba. Loolu mu jàng ko ci benn aaya. Xam naa ki mu wuute naa ngi sant bi tey.
Ak càmmeel.
Lu toll ni Baqara na mu toll, Ali Imran, Nisa, Maida, xam naa Cheikh Abdullah Abdou ñàkk moom mu mën ko. Lépp nga def ko ci benn rakka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee na loolu. Li sax ci ndey Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi alayhi salaam ci naafila koor Daaw ci weesu 10 rakka ak benn. Beneen riwaaya saxal 13 rakka boo ci boolee witar.
Léegi tontu ko suma laaj bi de.
Donc léegi kon sax na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam naafilaana lu ëpp kaamil bi durant weeru koor bi, parce que rakka bu nekk.
Mais saxul ci dundam ne naafilaane kaamil bi.
Loolu mënul nekk, parce que li ma la wax léegi mooy bi alquran di jeex, bi alquran di jeex fekk na weeru koor weesu na te weeru koor dikkaatagul. Yonent bi kañ la génn àdduna? Rabiul awwal.
Bay na xaw sey bay na xaw sey. Léegi nag su fekkee dañoo tënku ci li passé ci waxtaan wi boobaak léegi, mooy lépp lu yonent bi defutoon ku ko def def nga bidaa.
Waaw. Waaw.
Wala kon jëf jiñ koy jëf tey nuñ koy tuddee?
Waaw. Maanaam jëmmi guddal njàng mi lañ la wax, waaye boo fekkente ni yow da nga jàpp ni mënta ñàkk ci 10 fan yi mujj ci koor wala weeru koor wi fokk ma xat mu ci kaamil bi, fokk ma xat mu ci kaamil bi, loolu bidaa la. Sa jëmmi loolu nga jàpp. Dama koy wax ak mbokk yu bari, war lu maanaam nekkul lu war ci ñun ñu ne fukki, parce que 10 guddi yi mujj ci koor dafa am lu ama am solo lu ca nekk. Waxtu wi du ko àttan te xam ngeen ko, mooy ngëneel yi ci nekk dafa bëri.
Non, loolu moom taxuma jóg.
Dégg nga?
Yow koy réglé ma laaj bi rek après.
Comme que ngëneel yu bari dafaa nekk, moo tax nit ñi bëgg ne nan fa wàccee kaamil bi. Loolu nag yéena la, mais bokkut ak la rot. Mooy lan li rot foofu te sax mooy na rakkaa yi gudd, rakkaa yi na gudd, sawa un xat mu nga kaamil bi, sawa un xat mu woo ko, waaye ilzam sa bopp ni fokk ma xat mu kaamil bi ci 10 fan yu mujj ci koor. Jëm loolu nga ilzam sa bopp, jàpp ni loolu ak jaamu Yàlla la, loolu mooy loo xam ne yaa ko sosal sa bopp.
Loolu bidaa la.
Loolu bidaa la.
Su fekkee da nga koo dalee ci premier koor gi ba koor gi jeex nga ne faw ma xat mu ci koor kaamil bi, loolu lan la?
Mën nga fee def kaamil bi ay yoon, parce que boo demee Haram Sharif danañ fi xat mu kaamil bi ay yoon.
Non, waxuma la man kaamil bi, jëmmi kaamil bi ci laa nekk.
Maanaam jëmmi tënku gi laa lay wax ni saxut.
Waaw.
Jëmmi damay tënku.
Maanaam xam nga, may ma tuuti ma leeral. Xam nga ñi koy def ci monde islamique yépp dañuy def keroog bu ñu ne weer yi feeñ na tey, ñu départ faateetul kitaab, bu ñu demee ba yegg ci fan yu mujj yi ñu xat mu Quran. Jëmmi jëf jooju laa bëgg nga tudd, indil ma turam.
Jëmmu jëf ji kenn du ko bañ, mais jëmmi fas ni mënul ñàkk moo saxut.
Maanaam sunna la wala bidaa la loolu?
Jëmm jooju nga fas ni lii mënul ñàkk, loolu moo lay maanaam dafa am lu ñu tuddee al bidaa al idaafiya.
Waxuma mënul ñàkk de. Xam nga fi ne xoola man soo may ma tuuti, xam nga fi ne soo seetloo ci ñi koy def sunna la pour ñoom.
Waaw.
Xaw ma sunna nuñ ko tuddee nag. Yow laa bëgg nga tuddal ma, wutal ma ko tur.
Dama ni man ñi koy def man du ma yitteel, mais li ma yitteel mooy li sax. Man ci adaala laay waxe.
Waaw.
Ci adaala laay waxe mooy ni jëm mi fokk ma xat mu kaamil bi, loolu bidaa boo ci dugal la. Mais jëm mi nag nga def qiyaamu layli 10 fan yu mujj yi lu sax la, jëmmi taraawiix lu sax la, même boo ko defee ci mbooloo, def ko ci mbooloo lu sax la, dégg nga. Amaa nag la nga ca bëgg a boole mooy ilzam sa bopp, forcer sa bopp ni fokk kaamil bi moom ma xat mu ko, ni ñëw leen ñoo ngi koy xat mu si, loolu moom laa gisul fu mu saxee.
Kon bidaa la.
Bu fekkee saxut kay duñu wax lu dul bidaa la, maanaam jëmmi sax ja. Te boobaa nag ban xaaj la ci bidaa yi? Mooy al bidaa al idaafiya, mooy loo xam ne da nga ko cee boole. Loo bidaa idaafiya boobu taxul mu baax de, nga ne idaafiya jooju nga ci yokk du tax mu baax. Mooy lan?
Du mën a nekk bidaa dalaal.
Ah kay, bidaa idaafiya, idaafiya ga mooy dalaala, mooy cosaanu mbir ma moom du dalaala, mooy lu sax la. Qiyaamu layli lu sax la, taraawiix lu sax la. Amaa nag nga ni fokk ma xat bu kaabil bi moom saxut. Amaa nag yonent bi alayhi salaam jàng na ci lu mat lu ëpp kaamil ci koor, ci julli ya boobu, loo xam ne soo doon nattale distance, maanaam soo doon nattale diir bi, diire bi ëpp na kaamil di dem, bu doon natt diire bi ngeen natt.
Non, waxuma loo kaamil. Dugguma foofu, man ci xatma bi rek laa duggoon.
Amaa nag jëmm commencé Baqara banaasi, bu fekkee jublu, bu fekkente ni da nga koo def ba fu mu jeexee nga tàmbaliwaat, bu jeexul it nga xam ne hada maa tayassara, loolu moom kenn du la ci wax dara.
Kay foofu laa nekk.
Waaye bu dee nag da nga jàpp ni moom fokk rek kaamil bi moom mënul ñàkk, ba sax ma ñëw, ba sax yow suñu xiyaamu layli bi wala suñu taraawiix bi su narul mat sax dañu naan nan yokk rakkaay wala nan yokk limu li ñuy jàng.
Jasakumullah. Waaw.
Di nga dégg? Parce que buñ ko yokkul kaamil bi du jeex. Sew-sew boobu xaw ma ndax comprendre ngeen sew-sew bi ma bëgg a wax wala déet.
Am na lu ñu dégg de. Jërëjëf Cheikh Mansour, bu ñu la déggee mooy dellusiwaat nga insister bu baax ci wa rahbaniyatin ibtadooha ji a Cheikh Abdou Lahad Sané doon wax. Indiwaat nga ci yeneen ay leeral.
Wane nga it ne bidaa kon shar'u man qablana laysa shar'una, maanaam ñi fi Yàlla yónni Waaw, maa ngi ñëw.
Feek sant ñu nu ko.
Ñi fi Yàlla yónni woon, seen charia du suñ charia, lu dul loo xam ne dañ ñu ko caa sant. Nga wane ni ñàkk gi ko ñooñu ñàkkoon a sàmm moo tax ñu dàqoon ko ci ñëw na bidaa la. Kon wane nga ne bidaa doonut loo xam ne lu mën a rafet la. Nga feeñalit ne Bilaal jëf jum doon jëf bi mu koy jëf ci jamono yonent bi la, te jamono yonent bi li gaa yi doon def bidaa amu ci, ndax la ngay def mu baax mu ne la baax na, mu bon mu ne la bon na. Nga insister bu baax ne kon kullu bid'atin dalaala, bañ koy wax ba ko yonent bi doon wax, daf ko waxoon pour ñu jotal ko ñuy ñëw gannaawam, mais du pour ñoom. Bi ci des mooy firndeel nga léegi xatmul Quran ci weeru koor, dalee ko ci faateetul kitab ba minal jinnati wa naas, weeru koor wi ngi jeex nga xatmu ko. Loolu feeñal nga ne bu fekkee jubluwaay ba lañ cey seet, mais man jubluwaay ba seetuma ko ci woon. Man li ma doon laaj rek mooy yonent bi lu mu defut dañuy wax ne bidaa la, te yonent bi defutoon loolu, monde islamique ñu bëri ñu ngi koy def, dafay tabbi ci bidaa yi wala dafay tabbi ci lu baax? Loolu rek laa bëggoon xam. Mais bu fekkee nangam am na kooku man laajuma kon. Man li ma doon laaj rek mooy ndax yonent bi kon naa buñ d'accord ne kullu bid'atin dalaala, te lii bid'a la, ndax yonent bi bàyyi ko fi woon, kon luñ koy tuddee? Mais yow danga ne ma bëgg a indil ay taxawil su fekkee nangam am na, mbiri càmbeen yooyu dugguma ci yow.
Guddaay bi de moom, su dee guddaay bi la, loolu du bidaa.
Daay ma ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad. Abdoul Ahad, ma ñëw ak yow ci beneen laaj bi, mooy am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne bokk na ci bidaay ci ñëw ci lislaam jéem a xatmu alquran kaamilatan fi tarawih, ñu ne bidaa la. Lii seen tegtal mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon. Ndax wax ji ju wér la ak yow noo ko?
Waaw, dañuy dellu ci li Yàlla suñu mbokk al Oustaz Mansour Samb wax ne kullu bidaatin dalaala, donte mujj na tadaaruk sax ne yonent bi ndax dafa noonu yonent bi da ko mujjee wax. Te boo demee ci xutba bi yonent bi njëkk a def ci awwalu jumuatin bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci dundam, loolu mu ngi ci kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Awwalu xutba boobu yeggul sax biir Madina, mi ngi ci awaali Madina, waaye alhamdulilah mujj na ci def istidrak. Waaw, kon donc loola lu yàgg la, lu yàgg la ne yonent bi dafa tere woon kulla muhdatha, waaye saxaaba yi nañu ko déggee woon. Xam nga sunna taqririya dafa am alaqa bu dëgër ak bidaa xasana. Li nit ñi xamul mooy sunna taqririya wala bidaa xasana aslam mooy as sunna taqririya, ndax saxaaba yi xam nañu ni diine ji alquran la ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu leen daan wax ci sunnaam ca nañu ko dégg, ndax ñoom ñoo ñu gën a dégg na yonent bi daa waxee. Ñoom saxaaba yi nañu déggee woon mooy as sunna taqririya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen daan tere ay tere, di leen digal ay ndigal, waaye ñooñu gënoon a xam yonent bi, gën ñu xam contexte ya muy waxe, gën ñu xam sabab ya muy waxe, ndax dañoo fekke lépp, dégg it làkk ba yonent bi di waxe ba soxlawuñu ku leen ko jàngal. Te yonent bi xam nañ ni kaana musharri'an wa mualliman, waaye du woon koo xam ni luga lay jàngale, sharia la doon jàngale. Ca noona mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waxee, ñoom nañu ko daa déggee, nañu la ñu daa àddoo, noona lañ daan jëfe. Kon bu yonent bi ne ku sos ci suñu mbir mii amul ndigal lu yonent bi wax te xam ne daf ko ndigalu yóbbante, ne wax leen ñi génération yi ñëw ci seen ginnaaw ne leen kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'a, ndax yonent bi loolu la wax.
Yóbbante wutoon.
Yóbbante wutoon, ñoom la doon waxal. Ñoom ñoo njëkk a dugg ci xitaab bi, ñoo ci njëkk a dugg balaa ci kenn di dugg, ndax bu ñu dugg loon ñun duñu dugg. Kon bu yonent sallallahu alayhi wasallam waxee kullu muhdasatin bid'a, ñoom lay waxal ak mboolem ñuy ñëw ci ginnaawam. Loolu moom warut woon a am sax nit di ci am beneen xalaatin bu dul ni ñoom la doon waxal. Après mbir mi rogalaat ñëw ci ñun. Beneen bi mooy shar'u man qablana, daf ci wax lu ma bett lool, ndax laysa shar'an lana, hada qawlun gharib jiddan, wax ju tumuranke la lool. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah nee na ci qaayida bi ci al musawwada fi usul al fiqhi, coow li bari na ci shar'u man qablana niñ koy définir, même moom mu ñëw seppi ci benn qaayida boo xam ni bu mucc ayib la, mooy ni shar'u man qablana shar'un lana ida thabata fi shar'ina annahu shar'un lahum wa lam yathbut fi shar'ina ma yansax.
Waxuñu lu dul loolu di.
Xam nga sabata ni kaanu yatarahabuun, ndax Yàllaa ko saxal. Kon donc sabata fi shar'ina anna hada kaana shar'an lahum, fa hal warada fi shar'ina ma yansaxuhu?
Ndax seen ruhbaaniya gañu sosoon, comme ni ko Ibnu Jarir ak mboolem mufassirin ne indee, ñetti mbir la: dem ci grotte yi dëkk fa, bàyyi beddi nit ñi. Ñaareel bi mooy bañ a takk jabar. Ñetteel bi mooy siyaaxa fil ard. Ñett yooyu la mooy seen raxbaaniya googu. Benn bi nag am na dalil bu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam seppi ko, ndax Ali ak Usmaan ibn Maz'un bañ ñëwee ci yonent bi ne dañu bëgg a kii, ne dafa bëgg a dog, du takkati jabar. Yonent bi ne ko nag, yonent bi joxu ko ci ndigal, waaye teewul ci xadis Abi Dhar mu ne ko jamono dina toll foo xam ni dugg ci àll bi, li gën ci dundin wu jullit di dund mooy dugg ci àll bi, nekk ci gorot yi mook ay juram, beddi nit ñi. Kon loolu min ar-ruhbaniya, te loolu sabata fi shar'ina, bal amara bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam inda fasadi zaman, bu jamono yàqu yonent bi digle na ko. Kon donc sabata hada ar-ruhbaniya, sabata annahu kaana shar'an lahum. Suñu sharia ba mu ñëwee am lu mu ca seppi, am lu mu ca desal. Kon donc shar'u man qablana shar'un lana, ar-ruhbaniya wala al bid'a al hasana shar'un lana, li annahu thabata fi shar'ina annaha kanat shar'an lahum walam yarid fi shar'ina ma yansaxuhu. Sax na ci suñu sharia ne seen diine la woon, ndax yàlla nee na ña sos bidaa ba pare tënku ca, fay naa leen yoon. Kon donc gërëm na ko, bu ko gërëmul woon du leen ci fay. Beneen bi mooy li mu ne wax naa ko, al alaqa bayna al bidaa al xasana wa sunna taqririya. Loolu moom amul benn différence, ndax ñoom lay waxal, amuñu droit sos ci diine ji ñoom lu dul loo xam ne dafay delluwaat ci ay qawaid shar'iyya. Yonent bi tere leen.